Gars yi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, yéen ñi seetaan ci Bakel 24 TV. Tey ñu ñëw fi nga xam mooy jamono, fi nga xam mooy rond-point Jamono House. Tey ñëw fi nga xam mooy studio 100% underground. Tey ñu dalal un ndaanaan boo xamante ni ku xam hip hop xam nga ni bu baax a baax gayan bi ku ñëpp jox cër la, gayan la boo xamante ni gars yi jox nañ ko cër lool. Tey ñu nekk si fi nga xamante moom mooy ci chaise 100% underground, ah mu fekk fi ay affaires yu dope, ay affaires yoo xamante ni yu cool, muy 100% musique. Gars yi, ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax ak fu ngeen mën a toll rek, ñu ñuy bàyyi xel ci li nga xam moom mooy Bakel 24. Aca, dañuy dugg ci biir, ah ma andi leen benn ndaanaan boo xamante ni mu ngi fii ci biir diwaanu Louga, Karba Zé. Képp koo xamante ni xam nga Karbala ci li nga xamante ni moom lay def, muy hip hop bu dëgër, hip hop bu baax ci écriture bi. Yow saa su ne da ngay gis que ne affaire yu muy def dafay kill. Ayca, tey dañuy dugg ci biir, ma ànd ak sama réalisateur Serge. Ayca, ñu dugg ci biir, ma jox. Jaa ngeen jëf sama gars yi nga xamante ni ñuy suivre ci Bakel 24 TV. Comme ni ma leen ko waxee woon, tey ma dalal ndaanaan, ma dalal koo xamante ni ku ñu ràññee lool ci hip hop Galsen, ku ñu jox tamit cër. Ah donc mu doore woon fi nga xamante ni moom mooy fu sore depuis Jaamiru, xam nga, ba ni mu yegsee muy mu koy teewal di ko teewal. Tey nag mu yegg si biir diwaanu Louga, ñëw fi nga xamante ni moom mooy siège 100% underground, ñëw ci li nga xam moom mooy seen final bi. Tey damaa ñëw fii nii pour dalal ko. Salaamaaleykum Karba. Bëggee, maa lay jaar ba.
Maa lay bëggee son, xam nga, di bëggee, xam nga, mbokku téléspectateurs yi di seetaan, xam nga, émission bi yëpp, di bëggee waa Louga, di wax ne c'est un plaisir tey ma ñëw fi, ñu dalal ma, macha Allah. Xam nga, bi ma ñëwee ba léegi teeru nañ ma, teral nañ ma, voilà, accueil bi nice quoi, macha Allah. Te xam nga, Louga moom nekk na dëkk boo xamante ne bi nii, man je crois bi mooy deuxième fois ma fiy ñëw, parce que mosoon naa fi ñëw ci concert Nit Doff quoi. Donc bi je crois bi mooy deuxième fois ma fiy ñëw, mu nekk tamit plaisir si man ma ñëw fii nii tey quoi. Donc di leen remercier bu baax si invitation bi et tout.
Ayca, bi mooy deuxième fois mu fi ñëwaa. Gis ngeen ni que ni moom Karbala ku am talent la, ku mën li muy def la. Te ku ni Karbala da nga xam que ni bu baax hip hop bi muy def ak moom tamit, xam nga ni muy liggéeyee, gars yi jox nañ ko cër lool. Karba, da ñuy defal benn somme rek ci temps bu ndaw rek, ñu résumé ko, kan mooy Karba, xam nga fi mu dooree di genre, pour ñi nga xam ne ñoom ñu seetaan ci mosuñoo xam kan mooy Karba ci Bakel 24.
Waaw, bon, Karbala moo koy présenté, dama naan maa ngi juddoo Kaolack déjà, xam nga, màggee Xaar Yàlla, benn quartier bu nekk biir Grand Yoff. Donc commencé rap en 2010, si laa commencé, defoon benn compétition bu tuddoon Hip Hop Discover boo xam ne Jolof for Life moo ko organisé woon. Donc si laa demoon, bi ma defee compétition bi ba demoon ba final. Après bi ma jógee si final boobu noonu, si laa jël affaire yi au sérieux, commencé ko def quoi. Donc après si loolu noonu si laa dajeek Don Zap, mu nekk benn grand rappeur boo xam ne mi ngi dëkk Grand Yoff, di def, doon def ay affaires yu nice, macha Allah. Donc moo ma encadré quoi. Mun naa ne si loolu laa commencé ba ni may bokkee si connexion bu ñuy wax Jahmerue. Donc ak waa Jahmerue ñu génnee nañ benn premier mixtape en 2013, tuddee woon ko By Force. En 2015 tamit ñu génnee suñ premier album groupe, tuddee woon ko Consensus. Donc après, par la suite nag, si la commencé def carrière solo, donc en parallèle avec le groupe, parce que groupe bi mi ngi doon continuer di exister ba léegi. Si laa génnee Main Levée, mu nekkoon sama premier produit solo quoi. Donc Main Levée tamit nekkoon na année boobu noonu moo nekkoon meilleur mixtape Galsen Hip Hop Awards muy 2016. 2017 aussi ma génneewaat deuxième mixtape bu tudd Teg Tànk. Teg Tànk tamit nekkoon projet boo xam ne moo ma permettre ma demoon dëkk yu bari quoi. Donc si laa def benn stand by parce que dañ nekkoon di job benn album, man ak Boss Beats. Mu nekk album boo xam ne collaboration la woon entre un rappeur et un beatmaker. Donc album boobu nag mu xawoon a jël temps parce que def nañ ko, mun naa ne ay 2 ans ñu ngi woon ko di ko job quoi. Donc mun naa ne carrière bi depuis 2010 la commencé ba léegi nii quoi. Donc dernier produit en date bi ma mujjee génnee mooy sama premier album solo, parce que ñaar yee yëpp mixtape la woon, mais bii moo nekk sama premier album solo. Maa ngi ko job en collaboration ak Boss Beats. Donc voilà quoi, loolu en résumé carrière bi quoi.
Dañuy gis que ni carrière bi dóob na, dañuy gis que ni carrière bi fu mu jaar, xam nga, lóor ti, dañuy gis que ni fi mu jaar yëpp fépp set. Da ngay gis que ni ku ko xam rek da ngay xam ne que ni kii rabantuwul, te en plus li muy def dafa nekk ci moom. Ay Karba, gis nañ tamit ba nga fëlee bokk ci compétition yooyu noonu, compilation yooyu noonu, ba ni nga ñëwee Jahmerue. Donc ñu ngi doon gis que ni Karba ak Jahmerue ñu ngi doon def yeneen affaire yu dóob, mais ñu jékki-jékki ñu gis benn stand by. Xamatuñ ba xam Karba dafa off Jahmerue wala Jahmerue moom moo wàcc di genre. Loolu lan nga ñu ciy expliquer?
Waaw, Jahmerue moom, loolu li nga ko waxee noonu la demee, parce que Jahmerue, bon, doon nañ job, bàyyi kenn bàyyiwul ci groupe bi sax, mais yenn membres yi ñoo arrêté, ñoo décidé arrêté quoi. Donc ku mel ni Mister Zou, Dafa décidé arrêter musique carrément. Ku mel ni Stan Fleng aussi itam dafa voyager dem à l'extérieur, donc moom il a décidé d'arrêter la musique aussi. Donc El Chiga aussi même chose, mi ngi ci administration bi di job, jobam permettre tout ko muy def musique. Wiki aussi tamit instant yi nii mi ngi yor commerce am di jaay quoi. Donc mun naa ne groupe bi, gars yi, membres yi si nekkoon yëpp, mun naa ne gars yi dañoo décider arrêter quoi. Mais bon, comme man nag, mun naa ne man maay flambeau groupe bi wala man maay porte drapeau groupe bi, donc waruma bàyyi quoi. Te dama gis ne voilà, commencé woon nañ benn affaire boo xamante ne nii ça faisait des années, amoon nañ si ay rêve, amoon nañ si ay objectifs yu ñu si bëggoon atteindre quoi. Donc ma ne man pourquoi pas man ma continuer yoon bi, parce que man tamit je trouve que ne man musique mooy sama yoon quoi, musique mooy sama wéy, te lu ma yàgg bëgg la. Ku yàgg suivre Jahmerue, yàgg ma suivre tamit, yàgg na xam ne Karbala ku passionné la si li muy def quoi. Donc mun naa ne groupe bi mu man musuma si bàyyi, musuma si génn, mais membres yi si boppam ñoo décidé arrêté quoi. Donc mais man moom damay continuer di représenter Jahmerue fépp fu ma dem, parce que booy dégg bu ñuy wax Karbala, Jahmerue la ñuy wax quoi. Donc gar Jahmerue dafa bokk si man, benn identité la boo xam ne dafa nekk si man, mais nekkatul groupe boo xamante ne bi nii dafay continuer di exister musicalement quoi. Yeah.
Ayca ja ba léegi tamit Karba, ñu gis nañu ba nga seen bàyyi ci li nga xam moom mooy Jahmerue, ñu gis nañ tamit Karbala ci yeneen niveau. Souvent gars yi dañuy nekk ci benn groupe, mais da ngay gis que ni dañuy xaw a faible la boobu groupe bi moom moo leen di yóbbaale ñu am benn. Mais da ngay xool que ni Jahmerue, ku ni Jahmerue bu nee tak, boo commencé compter, boo tegul Karbala ci kaw, dina nekk deuxième position, parce que nekk noonu ngaa boo xamante ni ci côté rabine bu baax, rabine boo xamante ni bu skills, rabine boo xamante ni bu am flow, bu am rime, da ngay xam ne que ni kii Karbala moo koy def. Dañu gis que ni ba léegi niveau boobu dafa gën a yéeg. Lan mooy secret Karbala ba loolu wàccul? Parce que yaa gaa yu bëri dañuy wàcc buñ jógee ci groupe yooyu.
Waaw, je trouve que ne secret amul secret, sa liggéey la rek quoi. Liggéey, liggéey la, liggéey, liggéey mooy secret yëpp. Maam nit ki loo nekk di si exercer wu, di si nekk, di si évoluer, di si nekk, di si liggéey chaque jour, da ngay évoluer. Même footballeur bi nga xamante ne bi nii sax au départ xamul woon dara, mënul woon football, buy continuer di entraîner chaque jour, di entraîner chaque jour, day dem ba mun football. Bëri na ay joueurs yoo xam ne tey ay professionnel lañ, ay international lañ, mais bi ñuy départ ci football xamuñu woon dara quoi. Maanaam travail bi nag, liggéey bi ak entraînement bi, exercice bi moo tax ñuy perfectionné wu ba nekk lu ñu war a nekk. Te man pour man loolu laa continuer di def rek, parce que man musuma am, parce que sama passion moo may yóbbu, sama passion moo may yóbbu, bëgg bi may def li ma bëgg moom moo tax à chaque fois damay jéem a fexe di si gëstu, di si jéem a xool nan laa koy jéem a yéegalee si beneen niveau. Dëgg la tamit quoi, am na artistes yoo xam ne des fois da ngay gis dañuy bokk ci groupe, jékki-jékki génn ci groupe bi, seen niveau wàcc wala dara, parce que da ngay gis ne groupe bi moo leen doon tirer vers le haut quoi. Mais man mun naa ne contraire la, parce que man mun naa ne man maa doon tirer groupe bi vers le haut. Donc loolu noonu tamit mun naa ne liggéey kese la, liggéey kese la, nekk si bëgg li ngay def tamit, passionné si ba pare, xam am si gëm-gëm quoi. Parce que nit mun nga di def benn affaire, nga jékki-jékki affaire bi am ay gàllankoor wala mu métti, nga jékki-jékki découragé bàyyi. Loolu nag moom mooy andi tey ngay dellu ginnaaw wala ngay régressé. Bis boo demaatee bay jógaat pour liggéey, da ngay xaw a tardé quoi. Mais bu fekkente ne toujours yaa ngi si wéy bi, quoi qu'il en soit, muy métti muy neex, yow yaa ngi si, yow yaa ngi job, yaa ngi fexe chaque jour, yaa ngi fexe di bind ay sound, di def ay affaire, sa niveau forcément day yéeg quoi. Donc pour man amul secret, lépp liggéey la rek quoi.
Ayca kon gars yi, ñu ngi ni ñuy maa ngi leen di béggewaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam yéen ñuy seetaan ci Bakel 24 TV. Ñu leen tey ñu dalal ma mayen Karbala, Karba Zé, mu nekk un gars boo xamante ni ku ñu jox respect lool ci hip hop Galsen. Ayca ba léegi dañuy continuer ànd ak moom ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Mais Karba, dañuy ñëw ci li nga xamante ni Karba jot na koo def, muy mixtape bi nga xam jot na fee jaar, comme main levée bi ak teg tànk bi. Tey gis nañu main levée dafa ñëw, mu nekk mu am niveau, dañ koy cons doyaluñu, Karba ñëw tegaat tànk. Karba ba muy job main levée bi, ndax moom da doon annoncé li nga xamante ne moom mooy suba mën na ñëw andi tegal leen album boo xamante ne bu doy waar, ndax loolu la Karba doon inséré wala?
Waaw, ba léegi si logique boobu laa nekk. Man bi may avant may commencer carrière, maa ngi fàttaliku nii dama daan toogal sama gars yi di leen wax naan leen sama premier produit main levée laa koy tuddee, deuxième bi teg tànk laa koy tuddee, troisième bi dox si leer laa koy tuddee, quatrième bi tamit am na beneen buy ñëw quoi. Si suite logique laa tënk sama carrière, parce que nit dañ naan boo xamul fi nga jëm, pour nga waaxu xam fi nga jëm moo ko gën quoi. Comme li ko olof di waxee, waaxu xam fi nga jëm moo ko gën. Man toujours dama mosoon am objectif ci sama carrière quoi, xam ne fii laay commencé te fii laa bëgg a dem, fii laa teg sama bët quoi. Donc loolu objectif yooyu moo andi tey Boo déggee même si titre son yi, si titre projet yi, da ngay dégg main levée, yëkkati loxo, teg tànk mooy teg tànk, dox si leer mooy jóg, mooy dox. Maanaam genre lépp ay suite logique la, ay affaire la yoo xamante ne bi nii benn bi day joxewaat beneen bi, beneen bi joxewaat beneen bi. Te loolu noonu yëpp si processus su artistique la bokk quoi. Wala artistes yu bëri léegi dañuy yàkkamti, des fois dañuy yàkkamti tëb brûler les étapes comme ni ñu koy waxee. Ñun ñi ngay gis nii dañoo jaar si mbedd bi, jaar si saay fa mbedd yi, jaar si saay fa école yi, jóge foofu noonu avancé, ñëw di def ay rap underground, jóge fa di dem, xam nga, maanaam teewal suñu étape par étape. Moment buñ tollool rek dañ koy dund, brûler wuñu les étapes quoi. Ba nga xam ne maanaam chaque fois boo génnee benn produit, après doo génnee beneen produit, gars yi dañuy gis évolution bi, parce que dañuy gis ne yow yaa ngi liggéey quoi. Te bi nga mood bi nga defee album bii nii ute naag mood bi nga defee beneen album bi. Maanaam yooyu yëpp ay état d'esprit la ak ay liggéey la yoo xamante ne bi nii yow artiste bi si boppam yow yaa koy def. Da ngay jéem a fexe surpassé wu, def loo xamante ne bi nii à chaque fois si say produit, gars yi bu ñu ko déggee dañuy am benn étonnement quoi. Donc loolu noonu yëpp suite logique la. Ba pare xam fi ma jëm, amoon ay objectif si depuis le départ. Xamoon naa ne bu may dem sama carrière, lii laa si def, lii laa si def, lii laa si def. Te Yàlla mu ngi ñuy dimbali, macha Allah, ba mun naa ne trois produits yi ma waxoon pour le moment ba léegi ba nii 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 def naa ko quoi. Muy main levée, muy teg tànk, muy dox si leer, te am na yeneen yuy ñëw incha Allah quoi. Donc lépp benn suite logique la rek quoi.
Yëpp ci benn ci logique nga nekk, mais dañuy gis que ni Karbala ci main levée bi ñu ci gis ci mbind mu doy waar, nga ñëw ci teg tànk bi nga gis ci mbind mu doy waar. Mais damay ñëw ci ñaar yi, mooy ci main levée bi dañ ci doon gis lyrics yu hard ci underground bi ma bi ñu gis ko tamit ci teg tànk bi. Mais après dañuy ñëw ci li nga xam moom mooy dox si leer bi, parce que am na beneen affaire, parce que mos naa ci waxtaan ak benn gain, ma ne ko Karba dafa jaar ci beneen yoon, war na ni que ni gars yi am na leneen loo xamante ni maa ngi ko denc. Léegi ni nga doon liggéeyee ci main levée bi ak teg tànk bi, loolu système boobu nga doon liggéeyee ci xaat bi, ci xam nga mbind bu underground bi, est-ce que loolu mu ngi des ci Karba ba léegi?
Waaw, loolu du deñ, parce que mooy li ngay wax rek, école de football bi ngay jaar, ñu jàngal la base yi, base football yi, base football yooyu noonu, ba ngay bàyyi football, base football yooyu du deñ si yow. Xam nga, bu fekkee yaa comme buñ ko tegee si xel quoi, buñ jëlee exemple si football par exemple, boo nekkee école de football, li ñu lay jàngal, sa coach li mu lay jàngal école de football, loolu ngay màggee ba sa fin de carrière fu muy jeexee.
Ah, da nga doon rêvé nekk joueur.
Non, football jaar naa si quoi, jot naa ko dund. Moo tax chaque fois may def ay anecdote football, parce que je trouve que ne la musique et le sport, c'est deux choses yoo xam ne c'est lié quoi. Donc état moment yi ma toll, yi ngay toll la. Xam nga, main levée bi ma koy génnee boobu, dafa am benn moment bu ma tolloon, dama waroon prouver, il fallait que ma won gars yi que ne leen voilà quoi. Il fallait que ma ñëw ak chaleur, il fallait que ma ñëw ak ay affaires yu tàng, affaires yu métti, parce que moment boobu moo tolloon foofu, moo laajoon loolu quoi. Xam nga lu ma lay wax? Donc bi ñuy jàllee si teg tànk bi, jóge naa si main levée, am na lu ma wane ba mu nekk tey meilleur mixtape. Donc man bi may def teg tànk, il fallait que ma ne non, léegi il faut que ma yéegalaat, indiwaat beneen affaire boo xam ne gars yi jot nañu woon gis si man. Moo tax li ma def si dox si leer, annoncé woon naa ko si teg tànk quoi, parce que teg tànk du son yëpp laa rap comme ni ma rabee main levée. Dafa am ay son yoo xam ne damay def refrain bi dama koy wëy, wala ma jël deuxième partie bi wëy ko, wala mu am ay son yoo xam ne dama ko wëy à 100%, comme son bu mel ni bu leen ñu fi bàyyi, dama ko wëy à 100%. Donc si étape yooyu noonu laa doon avancé, maanaam jóge si 1 dem si 2, jóge si 2 dem si 3, bañ a brûler les étapes. Lii yëpp dañ koy def, même dox si leer li mu ni mu demee nii nii nii, maanaam lii di ñëwaat si kanam moom mooy gën a musical, parce que da ngay gën di màgg, da ngay gën di évoluer. Yow tamit dafa am benn public boo xamante ne bi nii tamit ñoom dañ lay suivre, da ngay màggaale ak ñoom quoi. Te loolu noonu pour man loolu c'est richesse la, taar la quoi, charme la si loo xamante ne bi nii da nga koy def. Maanaam ngay gis ne au fur et à mesure yaa ngi avancé, sa public mi ngi avancé ak yow quoi. Donc yooyu yëpp ay facettes la yoo xam ne ñun mun nañ ko artistiquement, on a tout ça. Mun naa tey jii nii munoon naa defaat son bu gën a xaat bi yi ma daan def sax, parce que loolu mi ngi si man ba pare déjà quoi. Loolu du loo xam ne day denc si man wala dara quoi. Mais juste il faut ñuy explorer yeneen horizon, di proposer yeneen affaire, parce que monotonie baaxul, di def benn affaire la même chose, la même chose, la même chose, bu yàggee da ngay soof quoi. Donc il fallait que ñu changer, innover, indi leneen loo xam ne di won leen ne leen mën nañ lii nii tamit quoi, mi ngi si ñun. Donc te loolu noonu yemuñ fa, incha Allah yeneen yii di ñëw di nga dégg yeneen facette ci Karbala quoi, incha Allah.
Ayca, dañuy gisaat yeneen facette ci Karbala. Moo tax que ne à chaque saa su ne mooy li ma leen di wax rek, mooy que ne un gars boo xamante ni boo ko xasee déglu, donc da ngay xam ni que ni kii carrément day bind, xam nga, ci en plus paroles yi Te du cof, te du ko cof. Xam nga souvent yenn gars yi dañuy jël am yenn mots yi ñu koy xam nga décoder, mais Karba boo ko dégloo automatiquement rek da ngay xam ne que ni kii li muy def moom da ciy appuyer bu baax a baax. Karba, mais dañuy ñëw ci yenn vif yi nga xamante ni parfois dinaa ko dégg ñu naan Karba ak ñii, Karba ak ñii, Karba ak lee, donc Karba ak Dip, Karba ak Gaaka, muy am yenn vif yoo xamante ni yenn saa yi gars yi dañ naan non, Karba moo bëri coow, wala gars yi non, Karba bëriwul coow, gars yee koy fekk si quoi ci ay affaire am quoi. Système yooyu nan la koy Karba di dundee ak gars yi? Lan moo waral ak vif yooyu?
Waaw, beef yi moom pour man Yàlla def na benn beef démarré wul si man quoi. Benn beef tey par exemple boo doon seet cherché waat historique bi, di nga xam ne Karbala jógul rek tooñ benn rappeur wala jóguma rek wax ak benn rappeur. À chaque fois damay riposter, damay tontu, mais tontu yi mooy dal dal boo xam ne dañuy jàpp ne man maa sax tooñ.
Gis naa la ci sayfa mef bi mu ci sayfa boobu bokk na ci sayfa bu ma gën a neex. Souvent dama koy seetaan lu bëri. Sayfa bi damay gis que ni Karba day dóore, mais di loxoom jógul quand même.
Man si logique boobu laay dox quoi. En fait pour man rap bi du ay disrespect wala ay ñàkkal nit, xam nga, di ñàkk nit kersa wala ngay seetlu chercher toujours lu ñaaw si artistes yi quoi. Pour man ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy def, dañuy fexe à chaque fois di def fexe muy rafet. Mais nag rap dafa am ay gars yi, des fois nga dégg ñu naan la non, rap amul ay normes. Rap dafa am ay normes. Au contraire, hip hop dafa am nu mu làmboo. Artiste buy def hip hop dafa am nooy mel si sa caractère, dafa am nooy mel si sa comportement, dafa am nooy mel par rapport ak ses lyrics, parce que da ngay défendre sa bopp, da ngay défendre sa bopp. Man bi may njëkk di clashanteeg Dip par exemple, Jaameru la doon jóg la doon clash en fait, te Jaameru laa bokkoon, ñëpp xam nañ loolu. Mais maanaam mënu ma woon toog di seetaan ñuy clash sama groupe bu nga xam ne man si laa bokk, donc man ñu ngi may clash ale en fait. Te clash yooyu noonu su fekkoon ne dama bàyyi mu continuer tey jii nii, mun naa ne tey doo du ma toog fii nga may interview quoi. Mun naa ne sama carrière fay na bu yàgg, parce que artistes yi bu ñuy ñëw di la clash, loolu lañ siy jublu, dañuy ñëw pour rey la, dañuy ñëw pour fay la, pour suul la, pour ñoom ñu na toog sa place. Mais yow tamit il faut nga défendre sa bopp. Défendre sa bopp nag moom mooy andi nga def riposte. La preuve moom mooy lan moo lay wan ne la riposte yi yegguma si ay jëlewu ma ko xool wala mer wala dara, mooy du ma si saaga, du ma si wax benn wax boo xam ne day toucher sa parent wala dara. Toujours damay yem si cadre hip hop, te dama koy def de telle sorte que ne bu génnee ñëpp koy d'accord à l'unanimité. Même rappeur bi nga xam ne moom lay clashante sax, moom bu dégloo sound bi day d'accord. Pour man loolu mooy respect. Pour man loolu moom mooy li ñu war a def, moom mooy dañu war a wane, ku nekk da nga war a wane sa talent. Talent boobu noonu nag boo ko wanee, après public bi moom mooy juge bi. Mais man jamais ma jóg jub si jubal si benn rappeur ne xaama clash diw pour am si lii wala pour am si lële. À chaque fois damay tontu. Man bëriwuma coow, ñi ma xam ñëpp xam nañ ne Karbala rappeur la boo xam ne même budul au delà de rappeur, personne bi sama personne nitu jàmm laa quoi. Bëriwuma ay problème, ay xuloo fii xuloo fële. Mais nag jëm du ma bàyyi nit yi di dox samay tànk quoi. Rap la, rap dafa ànd ak respect, te respect bu nekk, respect rappeur moom moo koy jaayanteel boppam. Rap moom ñëpp xam nañ ne affaire musique mbedd la, donc affaire yi da nga koy jaayante quoi. Da ngay nekk di da foog nga wane sa bopp, foog nga représenter sa bopp, foog nga taxawal sa bopp. Donc loolu képp la, mais du question de bëri histoire wala dara quoi.
Aja dañ doon dugg loolu ci juste rek, mais fu mu toll nii dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom moo actuellement nii moo brûlé game bi, muy Dox si Leer. Moo jékki-jékki ñi gis Karbala ñëw indi ñu Dox si Leer, ñii di tege fii, ñii di laajte fii, lan moo tax que ni Karbala jékki-jékki indi Dox si Leer? Ci dafa am beneen niveau bu mu nekkoon wala dafa am ci yeneen temps yu mu nekkoon? Parfois gars yi yaa ma gën a xam, dañuy nekk ci yeneen état bu bopp, nga xam ne que ni man état bii ma nekkoon moolul naa retourné, moo tax ma indi Dox si Leer wala.
Non, du étape buñ nekkoon mool wala dara, lépp continuité la rek. Wax naa la main levée, teg tànk, boo tegee tànk après da ngay dox. Dox si leer état d'esprit la, mentalité la. Parce que toog naa benn moment boo xam ne dama def repli, comme maa la koy wax ne la toog nañ benn 2 ans, 3 ans boo xam ne man ak boss ñu ngi job. Def naa repli si game bi pour observer, xool lan laa war a andiwaat su may ñëwaat, lan laa war a apporter waat ak lan laa war a fan laa war a fëlee quoi su may ñëwaat. Donc jàngat boobu noonu moom moo tax tey jii nii mu aboutir si résultat bu mel noonu, parce que ñun on a jàngat nañ loolu quoi. Xam naa ne ñëpp xam nañ ne Karbala bind lyriciste la, loolu kenn du ko laam-laamee. Ñëpp xam nañ ne je suis technique, mën naa rap, mën naa lépp, mais am na facette yoo xam ne wane wu ma ko woon. La preuve, am na ñenn ñoo xam ne sax dañ doon wax naan ki benn technique, benn façon rap rek lay rap. Donc il fallait que ma wan leen ne leen man mun naa leneen, même budul ñoom, man sax ma wan ko sama bopp que ne man je peux faire beaucoup de choses yoo xam ne Musicalement mun na gën a yaatu quoi. Donc état d'esprit boobu noonu la, du woon question de dama jóge woon si lëndëm pour dem si leer de, déedéet. Si suite logique boobu noonu laa nekk, si continuité bi laa nekk, mais état d'esprit la day wan nit yi que ne maanaam mun nga réussir si lépp loo bëgg si sa life, si kaw nga gëm sa bopp, si kaw nga gëm ne yow yaa siy génnee sa bopp. Parce que lu plus souvent gars yi naan noo fii kenn du la dimbali wala dara, mais fii kenn du la dimbali. Àdduna bi bindoowul fii nit yi di la dimbali, dinañ la jàppale nii te Yàlla te des fois nii rek, mais la majeure partie du temps li la siy génnee mooy sa bopp quoi. Donc état d'esprit boobu noonu laa bëggoon wane si Dox si Leer. Moo tax boo xoolee album la boo xam ne thématiquement, musicalement, lyricalement, son bi da album bi dafa dajale ay affaires yu bëri quoi. Donc mu nekk benn affaire boo xam ne réussite la, macha Allah. Tamit retour yi ma si am yëpp dafa satisfaisant. Te tamit c'était une première, mooy maanaam nit dañuy jóge si Dakar di dem si, dañuy jóge si région yi di dem Dakar pour job seen album. Man ma def sens contraire bi, jóge Dakar dem si région yi pour job sama album. Loolu yëpp pour gëmloo gars yi que ne talent dëkkul fenn. Mun nga dëkk Kaolack, mun nga dëkk LG bi nii di def li ngay def, mais teewul gars yi dañ la koy nangul quoi. Donc talent dëkkul fenn, loolu laa bëggoon wane si Dox si Leer bi, état d'esprit boobu laa demee quoi.
Aca ma ci doon dégg que ni gars yi ñu naan non, Boss da ko récupérer pour parce que xam na ni que ni ña Karba amul kenn ku féete ci gannaawam, Boss récupérer ko, jàngal ko yu bëri. Souvent da nga koy dégg ci yenn gars yi quoi. Mais damay gis que ni Karba même ba mu ñëwee ci Boss, li ko lii ak Boss, ba mu ñëwee da nga Boss dafa gis ci Karba leneen lu bokkut ak li mu foogoon, mooy que ni ci côté woy bi, xam nga, ci côté thématique yi, parce que xaaruñu fi woon Karba. Ñëpp ñu ngi doon xaar Karba ci ego tripping, xam nga, mu geng sa mu ñëw wàccee niveau bi, dox ko ci leer quoi.
Du récupération wala quoi que ce soit quoi. Kii la rek, liggéey la boo xam ne dañ koo sekkandoo. Pour man kenn ku si nekk da nga apporter dara. Mun na Boss nag daf ma apporter lu baree bari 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 bari, franchement, musicalement. Waa Boss maa ngi koy bëggee quoi. Mooy maanaam apporter na ma lu bari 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 bari, parce que am na affaire yu bari yoo xam ne tamit, quoi qu'on dise, xaw ma ko woon si musique quoi. Am na affaire yu bari yoo xam ne comme xaw ma ko woon si musique, parce que man si zone bi ma nekkoon, moment bi ma tolloon, dafa amoon lu ma bëggoon prouver, te si mood boobu rek laa nekkoon quoi. Donc pour andiwaat leneen, il fallait que ma amaat tamit beneen esprit wu beneen xelu beneen nit, parce que yow kese sa xel du doy. Mun nga jàpp sa xel que ne man genre sound bii nii, man moom la, man genre sound yi laay def, mais sax yow mu daa mun nga leneen loo xamante ne ni bu la ko nit waxul doo ko xam. Par exemple, maanaam sa xel rek dootul doy, parce que album la ñuy wax. Album nekkul mixtape, nekkul EP, nekkul maxi quoi. Album la, benn affaire la boo xam ne concept la, dañ koy job si xel, job ko musicalement, mu dem mu ne mu ànd ak direction artistique quoi. Direction artistique boobu noonu moom mun naa ne Boss moom moo si joué une grande partie quoi, parce que jàppale na ma si côté musicalement, jàppale na ma si yenn affaire yu bëri yoo xam ne xaw ma ko woon, mu xamloo ma ko quoi. Donc collaboration la boo xamante ne nii franchement dama see jëlee lu bëri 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 bëri. Mais récupéré wuñ kenn, récupéré wul kenn. Ñun ñaar ñëpp ñu ngi ko ne di job, ay entité lañ. Man Karbala la, moom Boss Beats la. Album bi moo ñu boole, moo ñu tax ñuy collaborer. Te à l'avenir bëgg nañ def yeneen affaire ak yeneen beatmaker sax quoi, parce que nekkul Boss kese laay fas yéenee jobal, mais bëgg naa job ak yeneen beatmaker yu bari quoi. Donc mais Boss moom, à chaque fois tu bon dañ koy retrouver waat si samay produits. Yenn affaire yu bari man leer na ma ne moom moo ma koy continuer di defal quoi.
Aja, li ñu dese ci ay waxtu bëreetul, donc balaa nga may ma tuuti rek, balaa ñu rek, Karba lan moo ko lii ak Index? Parce que gis na moom ak Index mu def sound bu nice, muy Liberté. Lan la Liberté bi? Da ngay gis lii carrément, soo koy déglu musicalement, lyrics mi, xam nga, da ngay xam ne que ni lii ci xol la jógee quoi. Loolu lan la?
Waaw, Index dama koy shout out de passage, di ko remercier. Gisoo maa ngi kontaan nii sax si li may wax si moom, parce que artiste la boo xam ne dama ko respecté ba pare, damay kiifee li muy def. Dama man fan sam laa quoi, dama koy déglu. Xam nga, Index franchement mu nekk artiste boo xamante ni dafa am benn affaire bu extraordinaire. Xam nga, Sénégal des fois dañuy mettre en avant hype bi, artiste bu siiw wala dara. Ñoom du ñu mettre en avant artistes yu mën yi, ñi nga xam ne ils ont le don, dañoo mën li ñuy def carrément. Man nag si Dox si Leer, boo xoolee album, artistes yu mel noonu laa invité, ñu mel ni ay Jee, ñu mel ni ay Leuz Diwaan ji, ñu mel ni ay Index, ñu mel ni ay Nix. Ay artistes la yoo xam ne nit ñi xam nañ ne mën nañ, mais duñu leen teg seen place bi ñu leen war a teg. Te Index fii ak quelques années dinañ xam ne artiste la boo xam ne du dimension Sénégal sax, dépassé na Sénégal quoi. Donc collaboration bi, ça s'est fait naturellement. Je crois que ne am na benn moment bi ma nekkoon ci clash ak Akil, su ma juumulee, moment yooyu noonu si lañ xamante quoi.
Parce que si la ma envoyé message di ma félicité si liggéey bi, affaire bi nu mu rafetee, affaire yooyu. Ma ne ko non, mooy man maa la war a félicité, parce que man maa lay bégee, man sama fans la, sama fans nga, dama lay yàgg di la suivre, affaire yooyu noonu quoi. Mu ne mais ma ne ko nag incha Allah maa ngi waajal, maa ngi job sama album quoi, te bëggoon naa incha Allah ñu def si benn affaire. Mu ne ma non, loolu amul benn problème. Dernièrement bi ma koy kii boobu, mi ngi woon si ay événement, affaire yooyu noonu, mais teewul il a tout fait pour enregistrer affaire bi. Enregistré ko bi, affaire bi ñëwee première fois studio, gars yëpp a kontaan, ñëpp seen xol dafa sedd. Son bi, gars yi dañu ko doon jël di ko tegaat, muy dawaat en boucle. Ba man mi ngay gis ni Liberté bokk na si sama son favori yi nga xam ne mi ngi si album bi. Donc collaboration la boo xam ne ça s'est fait naturellement. En plus man dama am famille Saint-Louis, moom Saint-Louis lay représenté, man Saint-Louis mun naa ne sama partie, benn partie enfance bi passé naa ko foofu noonu, quartier bu tudd Ndiolofène. Donc voilà quoi, mu nekk tamit loo xam ne lu ma kontaan la trop trop trop, franchement quoi.
Cher, balaa maa tëj rek, da nga may may tuuti rek, après dinaa ñëw ci da nga may may tuuti rek, parce que souvent damay gis que ni gars yi kenn du la ko laaj. Karba dafa indi sound moom ak Hakill, ñu am vif. Ma gis que ni waa jaxas la, ñu ñëw tontu la, ñu bokk ci xeex bi par la force, nga off leen. Lan moo tax?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, bokk ci xeex bi par la force. Pourtant Yàlla xam na li may wax nii ak waxtu bii ñu toog nii, musuñ ma ko laaj sax pour ba ma siy tontu.
Yow, souvent damay gis que ni ku defee ko interview du la ci laaj.
Nit yi dañoo gis ne loolu bo clash boobu, loolu amul woon sens quoi. Ñoom waruñu woon def sax loolu. Yàlla xam na lu ma lay wax nii, billaahi wallaahi wa taala, amul man amul benn moment si biir sound boo xam ne sama xel sax dem na si ne ñit ñii dama leen war a clash. En fait waxuma ak ñoom benn yoon, benn yoon, benn yoon si sound bi. Amul benn allusion bu ma def sax si seen si ñoom. Te ay booy la yoo xam ne franchement su ma fàttalikoo mën a ñoom fi ñu jaar, su ma fàttalikoo fi ñu jaar, su ma gisee affaire boobu daf may xaw a métti tuuti. Du ma métti nag, garaawul, du doon loo xam ne lu kii, mais damay xalaat ne voilà quoi, mënoon na bañ a demee noonu quoi. Booy waruñu woon teg genre jàpp affaire bu mel noonu. Mais bon, loolu yëpp da hip hop la, loolu yëpp game la. Te je trouve que ne voilà, ñoom peut-être moment boobu loolu lañu gisoon pour def ko. Mais man tamit je trouve que ne moment bii nii tam mun naa leen wax ne leen que ne leen musuma wax ak ñoom si dara. Yàlla xam na ne man kan mooy xalaat Karbala sax war a mën a teg sama bët si jaaxas la ba di leen clash? Am na loo xam ne boo ko tegee si xel sax da ngay xam ne lii nekkul quoi. Donc amul problème, dama leen koy nangul, dama leen di nangul clash bi, nangul naa leen lépp, amul benn problème, te dama leen ko jégal nag te Yàlla rek tax. Waaw, mais du ma si tontu di si wax wala dara, parce que ñooñu samay rakk lañ, samay petit frère lañ, te yaakaaru ma ne dinaa dugg ak ñoom si terrain boobu noonu quoi.
Aïcha, da nga teew Louga tey pour finalu Rap Star bi nga xamante ni 100% underground ñoo koy def ak Momen Baye Bohaba tey. Loolu moom moo la andi Louga, ñu nga may ñu lii bi juste ñu def ak yow interview. Ñu ngi lay ciy jaajëfal bu baax a baax. Mais lan moo la lii ak ñi nga xam moom mooy 100% underground, Baye Bohaba, ci 2 minutes rek ñu tëj vite fait?
Waaw, Baye Bouhaba, bon, ñu ngi xamante via Boss, parce que ñoo doon defandoo formation Goethe Institut, mooy institut allemande bi. Donc si loolu noonu la ñu amee link et tout quoi. Donc ñoom tamit ñuy def seen finalu cypher bi, donc invité ma. Man tamit, comme c'était waxoon naa ko, nee naa premier bi ma njëkkee woon ñëw fi, concert Nit Dof la woon. Donc ma ne woon c'est une occasion pour ma demaale Louga, présenté waale leen album bi, parce que tamit Louga tamit bëgg yàgg yàgg naa gis gars yi dañ ma fiy béggee et tout. Bëri naa fi ay fans, bëri naa gars yi bëri yoo xam ne si réseaux sociaux yi dañ may suivre, Louga lañ dëkk quoi. Donc ma ne pourquoi pas ma ñëw tamit bégal leen, parce que boobu ba léegi musuma fi ñëw, musuma fi def benn événement. Donc c'est une occasion pour man ma ñëw fi quoi. Donc mu doon tamit mbégte si man, macha Allah. Bi ma ñëwee, teeru nañ ma, teral nañ ma comme d'hab. Donc rafet na, te tamit kontaan nañ si invitation bi ñu invité fii. Mu doon loo xam ne mbégte la si ñun quoi, franchement.
À part lii nii, est-ce que mën nañu xaar que ni suba Karbala ñëw def fi show?
Waaw, loolu sax moo tax ma gën a ñëw pour am link boobu ak gars yi, miinante ak gars yi, xamante ak gars yi, tamit jox rendez-vous tamit peuple bi, tamit public bi, xamal leen ne leen incha Allah bëgg nañ def fii dara, bëgg nañ def Louga benn affaire bu rëy tamit quoi. Parce que Dox si Leer moom, comme ni ma ko waxee rek, mooy album bi nga xam ne moom moo may def loo tour du Sénégal. Donc bëgg nañ ko def, bëgg nañ si dem dëkk yëpp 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 yëpp. Kon donc Louga duñ ko bàyyi ginnaaw, incha Allah bu dinañ fi def dara quoi.
Yow Aïcha, joxal ñi ñuy seetaan rendez-vous fi nga xamante ne moom mooy place bi ci kanam tuuti ci li nga xam moom mooy fes finalu Rap Star bi.
Waaw, kon gars yi, maa leen di jox rendez-vous léegi léegi léegi. Xam nga, ngeen ñëw ñu boyal yëngal, yaa gën a xam Karbala Baye Fall bi maa ngi ci biir.
Donc maa leen di jox rendez-vous, yéen ñëpp ñëw leen foofu noonu, incha Allah. Boo leen ñëwee, xam nga, ñu def la fête, bégee, yëngal, tàngal ko ba mu tàng, xam nga, voilà, ku nekk jëlee si ay souvenirs yu neex quoi, macha Allah.
Aca, bëggoon naa som rek ci li nga xam man liberté bi daf may gaañ quoi. Som rek li nga xamante ne ak ñi ñuy seetaan, gars yi ñu acapella, ñu célébrer ko man ak yow quoi.
Ok, jom dee na si réewu Sangomar, ngëm jeex na ñi ko fi sàkkoraar, dootuñ gis Bamba ak ñoom Cheikh Omar, rob nañ seen jikko ba tëj leen si sarcophage. Bu yàgg lañu colon notre otage, xeex ak maam yi doon dog bu mu jàccee. Pourtant boo lire histoire doo gis seeni page, nangu dee rek mais duñ tëdd seeni cage. L'histoire se répète, même cause le même effet. France moo ñu jox suñu indépendance, pourtant seen bopp suñ tirailleurs yi ñoo ko ñefe. Kon kañ la ñuy jiite di foqati respect? Buñ déggul ma bamtu, kañ la ñuy jiite di foqati respect? Bu dee Demba Dupont dëkkoo dëkkee dupe, noonu la demee. Yaaw gën a doo Liberté, son bu extraordinaire nekk si album bi, Dox si Leer, featuring Index.
Ayca yewaat yewaat
Donc go get it.
Jaajëf Aïcha, ma koy jaajëfal bu baax a baax ma man Karba Zé. Tey ma dalaloon ko, mu ñëw tey Louga. Ñuy kontaan lool tamit ci dalal bi mu ñu dalal, parce que sonaloon naa ko lool. Après depuis que ni ma gis affaire yi, maa ngi koy expliqué naan ko boo ñëwee Louga ñu def émission. Yàlla defal ma tamit mu nangul ma ko. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ci di jaajëfal Cher, di wax tamit gars yi ngeen daw abonné ci ki nga xamante ne moom mooy page yu Karba, ngeen gën a cons li nga xam ne mooy Dox si Leer bi. Mais bu ngeen paree ci avant Dox si Leer bi tamit, ngeen jàll ci main levée bi ak tag tànk bi. Affaire yi mu ngi fay dóob na gars yi dem jàllaat quoi. Mais Dox si Leer bi na ko gars yi jeex bu baax a baax, am na ay affaires yu tàng yu ci nekk. Ayca, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi beneen yoon. Di ko jaajëfal, di jaajëfal gars yi nga xam ñoo ci jàppoon yëpp. Baye bu xaaba, maa ngi lay jaajëfal ak waa 100% underground yëpp. Serge bégee, maa ngi lay béggewaat bu baax a baax ak gars yi nga xam ñu ngi ñuy suivre ak fu ñu mën a nekk rek. Brak zëpp wala.